Salaatu tasbih julli la gu baax gu ama am njariñ bu bëree bëri yool goo xam ni kenn waru koo sàgganee ci jamono ji ñu dund. Ndax bàkkaar a bëri ba boo xoolee gis, boo dégloo dégg, boo làmbee daj, boo doxee xuus ca, boo nopp, boo waxee wax ko, boo toogee doxatoo mu fekk la fi nga toog nga sotteeku bëgg gën a tooy ki doon wax ak a xoolee ka déglu.
Mu fekk la fa.
Moo tax yonent bi woon Abbas ne ko doo ñëw ma may la mbaa ma jox la loo xam ne soo ko defee Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yi, tayut yi nga xam ak yi nga xamut, yu feeñ yi ak yu nëbb yi, yu mag yi ak yu ndaw yi. Noonu la ko ko tënkalee ba mat 10. Abbas ne ko soxla naa ko. Yonent bi ne ko kaay ma wax la ko. Da ngay julli maanaam ñeenti rakkaa, gannaaw fatiha ngay jàng ak saar. Bu fatiha wa saar wa jeexee ba pare sa taxawaay ba nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, fekk yaa ngi taxaw nga wax ko 15 yoon. Soo paree nga rukkoo tee say wóom wax loolu ma wax 10 yoon. Su paree nga siggi wax sami allahu liman hamida wax loolu ma wax léegi muy subhanallah walhamdulillah akbar 10 yoon. Su paree nga sujjoot wax ko foofa ca sujjoot ba 10 yoon, toogaat wax ko 10 yoon ca toogaay ba, sujjootaat waxaat ko 10 yoon. Da ngay toogaat foofa nag def jalsatul istiraax defaat ko foofa 10 yoon. Boo ko calculé muy 75 sàbbaal, 75 la lay jox. Deuxième rakkaa ba ñëw nga def noona. Da bu ko defee bu la neexee bu jullee guddi, comme jullee guddi la nga taaya sëlmal indiwaat yeneen ñaar rakkaa mu mel noonu. Bu jullee bëccëg nag dañ lay tànnaloo, su la neexee boole ko muy benn sëlmal comme tusubaar, su la neexee tamit nga séparé ko def ñaari rakkaa sëlmal indiwaat yeneen ñaar rakkaa sëlmal. Kon daal rakkaa bu ne sàbbaale 75 muy 75. Kooku boo ko defee multiplier par 4 mu jox la 300, muy 300 sàbbaal. Kooku boo ko defee xasan Yàlla jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yi nga tay, yi nga tayut, yi nga xam, yi nga xamut, yu nëbb yu feeñ yi, yu mag yi, yu ndaw yëpp Yàlla dana ko jéggal. Te kon jullee salaat tasbih mos ta dañ di baax, rawatina ci jamono ji. Bi mu ko ko joxee daf ko wax na ko nag soo ko manee bët bët bu set nga julli ko benn yoon, soo ko mënul semaine bu ne benn yoon, soo ko mënul weer wu ne benn yoon, soo ko mënul at mu ne benn yoon, soo ko mënul sa dund gi lépp nga fexe ba julli ko benn yoon. Kon julli gu xama xam solo la. Sa xasan mag ñi fonkoon ko tamit te di ko def. Dañ ko ciy leeral bu fekkee ba tey am na lu mu ci lu ko ci lënt rek mu yónnee waat la ko ci kii bi incha allah.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laaj, nee na tasab la xamul ni ñu koy defee, mooy loolu ñuy def ginnaaw bu ñu jullee ba pare, tasab.
Waaw, tasab subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar, li ko taxoon a jug ci njëlbeen lislaam mooy ñu ñàkk ñi nga xam ne bu Yàlla santaane lu ñu war a ñuqi mënuñoo ñuqi, ñuqi moom naa mën na ñukki ñukki rek wala mën nañoo ñaq waaye mënuñoo ñuqi. Léegi nag ñoom ñu mujj def délégation ñëw seet si yonent bi ne ko ah zahaba ahlul patron yi yóbbu nañ xaljaana ji bàyyi ñu lépp loo santaane lu ñu war a ñukki ñukki mbaa ñu war a ñuqi mbaa ñu war a kon ñaq ñu nag ñoom a koy defandoor. Su laajee ñuqi nag ñoom rek kay def.
Ba pare
Kon nag ñun perte nañ, mënuñoo saraxe, mënuñoo joxe asaka, mënuñoo leble, mënuñoo dimbale néew ji doole yi, mënuñoo tabax juma, mënuñoo tabax daara, amul dara luy alal di def luñ mën a def. Yonent bi ne kaay leen ma déy leen ñetti baat yoo xam ne bu ngeen julleetee rek di ko def. Subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon, muy 100 bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illa allahu wahdahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir, muy 100. Boo jullee ba pare rek suba nga def ko, boo jullee tusubaar def ko, boo jullee tàkkusaan def ko, soo jullee timis def ko, boo jullee gexe def ko. Mu ne kon da ngeen am yoolab képp ku Yàlla jox alal mu cay def lu baax te Yàlla nangu ko, te yéen ngeen xamoon yéene def ko te amu leen, da ngeen xam yoolam ba. Ñoom tamit ñu commencé di ko manifester, ndax nit ñaareel boo amee lu baax rek faw mu commencé ko feeñal. Bañ koy si feeñal nag di ko wax ca kaw, borom patron yi dégg ko nag toppandoor leen ca, ñëw ci yonent bi ne ko musiba am na, la ñu dee yoon ñi jagoo woon ko siiw na, gaa yi ñu ngi toppandoor ak foog nga joxaat ñu leneen. Mu ne leen laa dinaa leen fadla bi yadillaahi yuutihi man yasha. Kon su boobaa loolu moo indi, loolu mooy tasab xasan, lu baax a baax la. Kenn ku ci nekk nga fexe di ko def boo jullee ba pare ci ñetti lim yooyu Oustaz Xasan.
Muy baqiyat al baqiyatu saalihaat.
Al baqiyaatu saalihaat.
Lépp loo soxla ci wàllu zikr wala mariage, moo xam soxna nga bëgg wala borom kër nga bëgg, wala sax impuissance sexuelle moo la sonal, wala sax doom nga bëgg, wala sax rab moo la jàpp, wala seytaane wala rawxaan moo la sonal, wala nga tëju, wala sax yow da nga bëgg tukki ak réew boo bëgg dem, wala sax problème visa mooy sa problème, wala da nga bëgg protection tout contre maraboutage, Wala danga bëgg réussir, ku am nga am, ku amul nga am bayre njaay, wala sax danga feebar te xamoo lan moo la dal, lépp incha Allah traité nañ ko ci suñu livre bi Solution 2.0. Wala danga bëgg liggéey, war nga liggéey ba sonn mënoo am liggéey, wala nga bëgg dem entretien, lépp aussi traité nañ ko ci suñu livre bi Solution 2.0. Listixaar, wala danga bañati sax ñàkk xaalis, lépp ñu ko dëxëñ ci seen livre Solution 2.0. Waaw, livre bi nag képp ku ci bëgg mën nga ñu contacter ci 78 177 36 95. Waaw, mu ngi au Parcelles Assainies. Numéro bi c'est disponible à partir de 9 heures du matin ba jusqu'au soir. Pour beneen numéro bi mën nga ñu contacter ci 77 496 29 13. Numéro bi nag c'est disponible à partir de 18 heures et durant les week-ends. Rek comme niñ ko doon waxee, ñu ngi ci ànd ak Serigne Moustapha Samb soldaaru Bamba, ñu ngi ci ànd ak aussi Serigne Ibrahima Gaye, moom moo géré 30 vidéos privées yi nga xam ne mu ngi ci livre Solution 2.0. Ñu ngi ci ànd ak aussi maître Mouhamed Dosso, mu nekk borom xam-xam bu Yàlla baaxal.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج